Kay ñoo di ceeg Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca Omar Sarr ak ñi mu àndal ci FDR ñoo xëy di yëpp seen dëgg laa lay wax ne ci kaw premier ministre bu Sénégal daal Ousmane Sonko. Ay waay, li tamit mbaa jàmm la, ndax ñoom waa FDR nee nañu kon mën suñu comprendre mukk laa lay wax ni harcèlement judiciaire yi am ni ci kaw opposition bu Sénégal, ci kaw détenu politique yi ak mal gouvernance bi amee daal ci bopp réew mi lee. Laas ne kuréel gi ëmb ñeen ci opposition bu Sénégal daal nee nañu lii raam ci jag bi la jëm ci réewum Sénégal, te fu mu jëm su fa amee kër daal dafa gaaw a jóg déedéet, ndax réew mi daal ci mbartal bu bon bi daal la tegu. Waaye déet waay yi poitu yéene kaay ne waa FDR kay rafet noonu bu baax a baax taxawaayu génne Sénégal yi ci CAN Maroc 2025, waaye daal terewul daal yëpp ne seen dëgg laa lay wax nii ci joxal réew mi ci njiital Diomaye ak Sonko, ndaxte nee nañu kon mbiru Lassana Kanté, responsable taxawu Sénégal ca Tamba, mbir mi kon jaay doole ñu ne déet na, waaye député Farba Ngom ak député Pape Malick Ndour yëpp harcèlement dëgg ga la ñu def seen kaw. Tribune yéene kaay ne waa FDR kay ñoo ngay naqalu bu baax a baax harcèlement yi amee ci kaw opposition bu Sénégal ak songu premier bu Sénégal gi jëm ci justice yoon daal bu Sénégal gi lee. L'Observateur ne Doudou Wade, président groupe parlementaire libéral, di ko tey lañ ko woolu ci kanamu sûreté urbaine, te procureur daal moo fa jaar ginnaaw saisi goo xam ne def na ko sûreté urbaine daal bu Ndakaaru ngir ñu ubbi enquête ci kaddu mu yëkkati barke Demba Ndiaye ca TFM. Yëgle kaay groupe Futurs Médias bi ne bu weesoo Doudou Wade, Pape Ngagne Ndiaye itam borom émission bi, ñoom ñaar ñëpp la ñu wool ni ki tey ci aljuma gi daal ci sûreté urbaine. Jëf ju rëy ju borom Sedima Babacar Ngom def ci réewum Sénégal ca Ndingler, jël lu toll ci 80 hectares jébal ko nguuru Sénégal. Jëfam gi kon moo fës ci yëgle kaay yu bëri ni ki tey jilee. Moom baayu Anta Babacar Ngom ni li waral jëfam gi du leen lu dul dal ak jàmm daal sax dàkk ci Sénégal, maanaam ci kaw gàttal gi apaiser climat social bi. Li waral kon jëfam gi moom Babacar Ngom tax mu jël 80 hectares yu Ndingler yi jébal ko nguuru Sénégal te xaaru ci dara laa lay wax nii. Yëgle kaay groupe des médias bi ne Babacar Ngom kay leeral na bu baax a baax 80 hectares yi, ndaxte nee na Sedima moo ko moom te ci anam yu leer ba noppi tegu ci yoon daal la ko amee. Waaye ngir dalu réew mi, jàmm réew mi, kon jël na 80 hectares yëpp jébal ko nguuru Sénégal. Le Quotidien jëfu Babacar Ngom bi kay moo fay coow loo xam ne jib na ci réewum Sénégal def na ni ki tey ji 10 at. Laas ne nguuru Sénégal daal génn na kon matuwaay yu rëy ci Sénégal daal ngir taxaw production locale bu Sénégal ngir ñu yegg souveraineté alimentaire. Le Soleil ne moom gouvernement bu Sénégal kay ginnaaw démb la yoon jàkkaarloo taskatu xabaar yi, nee na ko lu toll ci 100 milliards ak fanweer ke la nar a jël dugal ko ci mbay mi. Te ci ndaje gi ñu amal ni ki démb, ministre des Sports et de la Jeunesse Khady Diène Gaye nee na lu ëpp 5 milliards suñu ko bargalu la ñu dugal ci CAN Maroc 2025 bi, laata muy xam ne kon contrat Pape Thiaw dinañ ko yokk ba noppi yokk salaire am. Soleil national ne ci datu 25 janvier gi ñu génn, Sonacos nag jot na dajale lu toll ci 113 623 tonnes gerte, te lépp boo ko xaymaa egg na ci 30 milliards ak juróom-ñett. L'évidence, Le Témoin, Tribune yéene kay na chambre consulaire bu Ndakaaru ak bu Agadir kon ñoo ngay renforcer seen partenariat ngir xool ni ñuy gën a waxtaanee, gën a déggu daal ngir secteur privé bu Sénégal ak bu Maroc daal jëm ca kanam. Tribune yéene kaay ne Abdoulaye Sow mi président chambre de commerce bu Ndakaaru ak délégation wu rëy woo xam ne kon ay chef d'entreprise ci Sénégal ñoo ko sekk ànd ak moom dem ca Maroc amal fa kon ndaje au niveau ak centre bu Maroc. Kon jot nañu waxtaan dëgg laa lay wax ni ci na la ñuy def kon ngir lëkkaloo diggante chambre de commerce yi ak chef d'entreprise daal ngir waxtaan ba déggoo, gën a ñoŋal partenariat yi ak coopération yi diggante Ndakaaru ak Rabat. Yëgle kaay bi ne bëgg-bëgg président Abdoulaye Sow kay mooy chef d'entreprise yi ci Ndakaaru seen liggéey doon lu mucc ay ba tax kon ñoom ñëpp laa lay wax ni ci mboolemu activité yi yëngu ci Sénégal jot na leen a dajale kon ànd ak ñoom dem ca Maroc ngir lar fa ay partenariat gagnant gagnant. Enquête yéene kaay ne président ak premier ministre bu Sénégal ñoom ñaar ñëpp ci tournée daal lañu jëm. Yëgle kaay bi ne bu dee président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma nga jëm ca Tamba ak li ko wër 5 fan jàpp 9 fan ci weeru février gu ñu dëgmal. Jamono jooju premier ministre bu Sénégal ma nga jëm ca centre réewum Sénégal 7 fan jàpp 8 fan ci weeru février daal gi ñu dëgmal. L'évidence ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak décision gi mu jël ngir yóbbu fête indépendance bu Sénégal 4 fan ci weeru avril gi 2026 ca Thiès kay ba dëkk ñaari gaar, président mouvement Thiès d'abord Habib Vitin daal mu ngi koy rafetlu, ndaxte moom Habib Vitin nee na délocalisation fête de l'indépendance bi ca Thiès kay mooy firndeel gis gu leer gu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye am kon ngir toleel mbooleem goxe goxaan yi ba noppi valoriser pôle urbain stratégique yi daal ci réew mi lee. Moom Habib Vitin ne lii nekkoon opportunité gu rëy la ci Thiès kaay bi dëkk ñaari gaar ngir défi structurel yépp bu Thiès kaay daal ñu mën ko matale, moo xam ci wàllu saxaar si, moo xam ci wàllu xëy ndaw ñi ak ci ponk yu bëri yoo xam ne kon daal buñ ci sukkandikoo Thiès kaay mën a jëm ci kanam bu baax a baax. Tribune yéene kaay ne honorable député Moussa Diakhaté, président nel ma ngay woon ndaw Sénégal yépp ngir ñu toog ci réew mi ba noppi daal mën ko suqali, lii lépp teg ko ci opportunité locale yi nga xam ne daal am na ci Sénégal. Moom Moussa Diakhaté ne migration bi daal fa ndaw Sénégal kon dakkal ko, ndax lii tax ñu tekki daal mu ngi ci réew mi lee. Yëgle kaay groupe des médias bi ne clients yi daal war nañu gannaaw bërëbu transfert d'argent ci réew mi ginnaaw taxe yi leen imposé ñoom ñëpp laa leen wax nii, ndax léegi kay loxoog loxo mbaa yóbbu ma daal la gars yi teg ngir yónnee mbaa jot xaalis, ndax clients yi nee nañu kon duute ñu teg kon ci transfert d'argent yi lii moo doon coono dëgg yokk seen coono yi amee ci yokk te njëgu dund gi daal ci Sénégal. Réew mi ko jéene conférence gouvernement bi démb ca building administratif Mamadou Dia ci leen la mujjee, ndax laataa njeextalu waxtaan wi courant yi moo coupé ne kamaj laa lay wax. L'Observateur ne mbir mu doy waar moo xewee ci Ngaparou, ndax docteur Gaye la famille couturière kon yóbbu ci kanamu autoire de gaz yi Sénégal, ndaxte nee nañ kon docteur bi daam bes seen doom bu toll ci 4 at. Te chirurgie dentiste bi kon li tax ñu yóbbu ko ci kanamu tribunal bi, nee na kon nag lu toll ci benn waxtu kon ma ngay naxtaan xale bi bañ a dégg mu jël mbéj fëgg.
Ko ba coow li tere ji kanamu ëttu àttekaay ci Sénégal, mais da ngay seet loolu rek.